Asalaamaaleykum mbokk yi, xarit yi ñu topp suñu émission bu am solo bii fii Sunugal 24 di Xalima bu ñëw. Xalima bu ñëw tey dikkaat ak yéen, ñëw fii si Parcelles Dépôt Gaz unité 15, seet si ki nga xamante ni Yàlla da ko baaxee ci wàllum ñaan, xam-xam màcc ci lool, tukki woon tukki bu yàgg lool, askan bi namoon ko lool. Bu mu ñibbisee la ñu woo pour ñu seet si ko, def ak moom jotaay waxtaan, ñu yàgg ko sàkku nag. Cheikh bi, gannaaw ba la nuyoo, nuyu mbokk internet yi, dañ lay bàyyi nga nuyonte ak ñoom, ñu jóg a dugg si waxtaan bi. Cheikh bi, ñu ngi lay dalal di la wax asalaamaaleykum.
Aouzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alam nashrah lak sadrak wa wadana anka wizrak alladi anqada zahrak wa rafahna lak zikrak fa inna maa al usri yusran, inna maa al usri yusran, fa ida faragta fansab wa ila rabbika farxab. Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki internet yi, maa ngi nuyu ñëpp, di ziyaare ñëpp, di leen balu àq ci gëj gise gi te di leen dalal jàmm, di wax ne namoon na leen yéen waa site bi, macha Allah, barakallahu.
Jërëjëf Cheikh bi, ñu lay gërëm di la sant si jotaay bi. Ñu yàgg ko sàkku nag. Nga tukki woon tukki bu yàgg lool, askan bi namoon la lool nag, gëjoon nga gëjoon génn si réseaux sociaux yi, mais lu waral tukki bu yàgg bi, Cheikh?
Waaw, nit ñi rek, wax dëgg Yàlla, ñaan bu nangoo rek day daal di sonal borom, sëñ Libaas, ndax Yàlla dafa dogal ñu génnoon am ab tukki boo xam te ni xawoon naa xëcc ca boori Tugal, réew mi ñuy wax Amérique, seeti woon fa suñu yenn ci ay clients yoo xam te ni dañoo amoon soxla yu tar. Ñu demoon fa am lu doon lijjanti. Yàlla defal ñu ci tawfeex, ñu amoon fa doon te noppaluwaale tuuti nag. Ñoom loola tax ñu ne ñu ngi jéggulu ñëpp di balu ak gëj a gise gi, barakalaw. Lépp lépp yitte jaam ñi rek la, ndeysaan.
Dëgg la, loolu am na solo. Surtout naar yi foofu dafa mel ni ñoom ngay ëpp li ngay jëflante.
Wallaay ndeysaan.
Dëgg la, jërëjëf Cheikh bi, loolu am na solo nuyoo bi. Cheikh bi, gannaaw ba la nuyoo, nuyu mbokk internet yi, ñu dugg ci waxtaan bi. Ñu dem ci wàllum seet, sa xam-xam màcc ci loolu jëm ci wàllum seet. Seet bi dañ lay laaj, mais lu tax lépp sa lépp ci Alxuraan ak kurus?
Waa, bëgg lu sell rek, bëgg lu sell. Te it bàmmeel bi dafa xat te xóot te yàgg. Sama wayjur wi nga xamante ni moo ma sukk jur, gën maa bëgg ci kaw suuf, du ma fa fekk. Ba tax na lu ma fa deful ci lu baax du ma ko fa fekk. Moo tax daanaka sama lépp dama koy bëgg di ko yemale ci Alxuraan. Xam nañ xam-xam bu ñuul, xam nañ sunguf, xam nañ reen, waaye Alxuraan dafa gën a set, gën a sell, tënku ci diine. Moo tax ñu koy jëfandikoo lu ëpp. Te comme Yàlla mi ngi ñu ci suturaal, am nañ ci ak juboo ak suñ borom, loolu tax ñuy ëpp luñ koy utiliser. Waaye nag ci fànn yépp la ñu mënee, wax dëgg Yàlla. Day am liggéey yoo xam ne jooni jooni lay laaj, day am yoo xam te ni Alxuraan lay laaj. Lu laaj jooni jooni ci nit koo xam ne dafa nekk ci njàqare, wala loo xam ne solution la lu laaj daar daar daar, moom fu mu ci cuqee rek dañuy dem, incha Allah rabbi baraka.
Dëgg la, loolu am na solo. Mais Cheikh bi, si seet bëri façon, ñii di seetee ci pettaaw, ñii di seetee ci ramlu, ñii di seetee suuf, mais sa yow sa xam-xam jàm màcc lool ci wàllum seet. Ban seet ngay seetalee doomu aadama fii ci réew mi ak ci bitim réew?
Waa, seet moom, sëñ Libaas, dama cee sëñ tandamu ndax Yàlla mi ñu sàkk.
Dëgg la.
Waaye nag wax dëgg Yàlla, waxaguma ci nit lu deñ.
Dëgg la, loolu am na.
Te duma ci mas a wax nit lu deñ. Ndax ñeent yii dama cee sàmmonteeg moom, duma ci wax nit ngir la mu yor. Duma ci wax nit ngir soxlab cër.
Dëgg la.
Duma ci wax nit tamit ngir soxla dayo. Déedéet, la ma gis laay wax, ca laa yem. Teyit Yàlla dogal na lu ma la wax ci seet, wallaahi alxazim, Yàlla bu ma gis sama njëriñu doom du deñ. Loolu dafa wér. Am na ci loo xam ne njàng la, am na ci loo xam te ni ndono la ci ñun, am na ci loo xam ne mayug Yàlla la. Kon loolu maa ngi ciy sant bu baax. Ramli nag lay utiliser lu bari, dama koy seetee, waaye nag rawxaan bi ak xudaam bi ci boppam dama koo am te yor ko. Loolu moo ñu ci gën a dimbale. Moo tax ku ma ci wax ñaare, ah sëñ Libaas daal seet, macha Allah, barakallah.
Dëgg la, loolu am na solo. Mais Cheikh bi, am na client yu bari yoo xam ne dañuy kalaame ni pour ñu jot la problème lay doon, parce que dama li koy firndeel mooy ñëw naa léegi fekk nit ñi dajaloo fi bari. Mais ñaata doomu aadama ngay recevoir par jour? Parce que ñii ñëpp xam naa mënoo leen recevoir par jour.
Waaye Yàlla day dogal na nag su ma génnee ñaare.
Waaw.
Su ma génnee ñaare wala ma fatu. Su ma génnee, nit ñi ci boppam dañuy jàpp ne lu ne dafa xew. Dañuy daal di groupe ci kër gi. Waaye Yàlla dafa dogal ne man sax baaxoo ma ku ñëw sama kër maa lay jox rendez-vous. Boo amul rendez-vous, boo fi ñëwee yaa sonal sa bopp. Ku fi ñëw ku ne man maa lay jox rendez-vous nga ñëw fi. Waaye bu fekkee da nga fatu xalwatu wala nga tukki, ñoom duñ xam ci lu nekk, ndax bu làmbee ci appel normal jotul la, dañuy foog ne lu ne xew. Ndax man Yàlla moo ma boolee ak nit ñi, ndax yërmande ji moo ëpp. Tey bëgg naa kenn ku ci ne boo tegee sa tànk sama buntu kër ma saafuwante ak yow. Xëy na loolu la ñuy dabu si. Waaye Yàlla dogal na ne day wax dëgg Yàlla, Ah, ñi ngi sant Yàlla bu baax daal, te Yàlla na Yàlla yokk. Waaye nag bu ma sañoon kenn kuy jóge sa kër ku ne rek na nga xaar ba am rendez-vous, ndax loolu mooy waral doo am coono bi. Mooy waral doo am coono bi, ndax bëgguma gàddul kenn àq. Bëgguma gàddul kenn àq, macha Allah.
Dëgg la, jërëjëf Cheikh bi, loolu am na solo. Yéen ko dégg ne mbokk rek ñi nga xam ne ñooy kalaame, yéen ko dégg, loolu am na solo, ngeen dégg ko. Képp ko ku bëgg a gis Cheikh bi rek, da nga koy woo, amante ak moom rendez-vous ba pare, boo ñëwee incha Allah dina faj sa aajo. Cheikh bi, ñu dem ci wàllum këyit. Këyit doon lu jafe lool fii ci réew mi ak fële ci bitim réew. Ki nga xam ne bëgg na tukki, tukki bi yàgg lool, am koo xam ne day nekk bitim réew yàgg fa lool, pour mu def fa 10 ans pour mu ñëw rek, këyit moo koy jafe, mooy tax. Mais nga ci saafara bi, surtout ñu nekk ci bitim réew, da nga leen di saafara bu baax a baax baax, ñooñu moom ñu ngi ci gis ay
Loolu sëñ Libaas, ma ne la solution baa ngi fii ci numéro téléphone bii di affiché ci barre écran bi. Ku ci contacté Serigne Mame Mor Diop ngir ne dangaa am jafe-jafe këyit ak këyit wu ma mën a doon, bu fekkee këyit rek la te bind nañ ko ci bic te mi ngi ci ordinateur wala dossier toog, billahi wallahi wa taala da nga ci jot. Ndax loola du lu ñuy làmbatu, du lu ñuy laam-laamee. Def gis defaat gis. Ni may demee Touba di ñëw Dakar, miin yoon wi, xam fi oto bi jaar, mën a dawal sama valaan yi di dawal, xam fi may jaar. Noonu laa sañee ne bu ma ci ñaanal nit ci këyit ne sañ par lii laa mën a aw, fii laa mën a aw, fii laa koy jaar. Sarax ba bu génnee, bu ma la ko def loo nga def ko, luñ ma ca wan ma def loola nga def ko. Kenn mënul tee nga jot sa këyit, kenn mënu ci lenn. Ku ko fa narab gàllankoor moom dafay jóge mbaa ñu dàq ko, waaye këyit wu moom xalaa kulli xaal dana egsi ci yow. Loolu nag moom liñ ci am ci ndam mënee su koo lim, mënee su koo lim, mënee su koo lim. Kiñ ci mujj a liggéeyal, Yàlla dafa dogal ne oto bu bees tàq la indaale bi muy ñëw ngir xol bu sedd, ndax am na 15 at, am na 15 at Italie, munul fexe ba lu ne mu lijjanti ko, takk fi jabar bàyyi ko fi bi muy dem, toog fa jabar ji dem ñu nax mu ñëwaat, demaat ñu nax mu ñëwaat. Bët bu set muy yaakaar bi Yàlla dogalee mu gis sama numéro jokkoo ak man, keroog la mbiram saafarawu. Bi muy ñëw la indi oto bu bees sax gaareel ma ko. Barakallahu, macha Allah.
Ak jàmm moom sax gannaaw képp ku nga xamante ni bëgg na jox ki nga xam ne mooy Serigne Mamour Diop, da ngay woo si numéro boobu affiché si barre écran bi. Képp ku bëgg sa aajo faju, wool si numéro bi 77 458 91 79, baa nga woo ko si Tigo bi 76 249 81 80. Ba léegi Cheikh bi, ñu jublu si waxtaan bi. Cheikh bi, ñu dem ci wàllum nopp. Nopp ki nga xamante ni bëgg na ñu noobal ko muy jabaram, koo xamante ni bëgg na ñu noobal ko ki nga xam ne moom lay àndal te di ko labab. Nopp nga bëri ci li nga ciy liggéey loolu di ci am ay résultats yu wóor. Nopp nga ñëwal ñu si nopp tuuti.
Nopp, sëñ Libaas, dinaa ci dellusi te dinaa ci insister. Bu fekkee góor gi nga xamante ni dafa yor jabaram ba pare bëgg koo téye, am ay yàqkat, moo xam ku mu mën a doon, ndax léegi sëy yi ni ñuy tase jaadootul.
Ni ñuy taxee noonu lañu.
Fan yële maa ngi dégg ci journal yi ñu ne 345 000 divorces par jour ci Sénégal. Xam nga ne loolu ëpp na. Kon xale yi sëyatuñ. Te lu ci ëpp te ëpp ci gore yi ñoo koy tas. Waaye maa ngi indi lii ne leen képp ku ci yor sa jabar, moo xam dëkkandoo wala xarit wala mbokk wala goro, bëgg koo yàq, woo ma sëñ Mamour Diop. Man xam nga rab wu ñuy wax kundu. Kundu wenn rab la woo xam te ni boo jëloon paaka di jam ci der bi du bënn. Loolu buñ ko ci liggéeyee, gis nga kundu tey nii bu fekkonte ne da ngaa fappuso wala lancet nga sànni ko nii di ko sànni jabaram, da koy capté yéey ko. Bu dee rab lu mu mën a doon, loolu Yàlla da ko cee may, yéey la koy def ngay xool. Gis nga loolu buñ la ko ci liggéeyalee, suul ko ci bàmmeel boo xam te ni 3 fan la.
Bàmmeel, waaw.
Bu fekkente ne ndaw si dafa bëgg a ñibbisi, moom day jékki-jékki ne da maa ngi dem. Bu naan maa ngi dem moom, bu ko fekkee solut yére noonu lay demee, bu ko fekkee deful dara noonu lay demee. Bu fekkente ne ki ko téye moom daf kaa téye te nangu koo libéré mu ñibbi, lu mu yor ordonnance la koy fajoo. Day fajo ba keroog muy faatu. Bu faat bu ba reppul nag dana bàyyi mu dem. Beneen bi ci des boobu mooy wax ki nga xam ne daa bëgg a ñàkk jabaram. Beneen bi ci des ki nga xam te ni dafay labat soxna teyit mu të caa jot, wa ilaa soxna si di ko nax di lekk alala munu caa jot, na ñëw ci man ma jox ko loo xam te ni wallaay bu fexee ba ndaw si fekk ko ba lekk ko, fu mu dem mu fekk ko fa.
Loolu am na solo.
Beneen bi ci des mooy que ne jigéen ñi da cee bari ñoo xam te ni caaxaantewu leen. Gis nga jigéen boo ko yoree ni ngay amee bateau di ko yeewee ak buum gu mag, noonu nga koy yeewee.
Nga koy yeewee, dëgg la.
Kon Jigéen boo ko noobee ba am ko, ba takk ko, ba teg ko, na nga ko daaj mu dëju, nga téye ci kër gi. Barkala, yooyu lu am solo la. Xam naa ne daal solution moom am na fii.
Waaw, am na fii moom, xam naa dañ ciy tënk rek, mais xam na ni mbokk internet yi moom xam na bu baax quoi.
Am na fi. Am na fi.
Kuy Serigne Mamour Diop. Mais Cheikh, ñu dem ci wàllum du ma si jigéen ñi laay des ba léegi, jigéen ñi nga xam ne bëgg na borom kër, mu jafe ko lool, ba góor bi nga xam ne bëgg na soxna. Ba da ngay gis jigéen ñoo xam ne dañuy nekk ci yàgg fa lool, pour ñu am doom benn bant sax problème lay doon. Loolu nga ciy saafara tamit.
Bu fekkente ne jigéen ji nga xam te ni dafa bëgg jëkkër, mu woo Sëriñ Mamour Diop wala mu xam mu am rendez-vous, mu ñëw ci man, ma toog ak man, ñu waxtaan ba déggoo, ma jox ko samay garab. Su amee 45 jours te amul ngoro gu dëgër, na gërëm Yàlla, gërëm beneen sëriñ, te xam ne booba liggéey du man.
Dëgg la, dëgg la, loolu leer na.
Ci biir 45 jours yi, bu ko ci góor ne yaa ma teree nelaw wala nangam, na jàpp ne kookaay jëkkëram. Man Diop maa la wax lii.
Loolu am Loolu dëgg na, leer na nañ.
Lu wér la. Bu ëppee 45 jours du sama liggéey, gërëmal Yàlla, gërëmal beneen sëriñ. Ci biir 45 jours yi nag, bu la ci góor nee dama laa
Dama la xamal ne loolu mooy waaja.
Demal ne bal ba tàkk na, baye boo nga jàpp ca loo mën a fexe ba fexe nga fexe ko, xam ne kii mooy sa borom kër.
Loolu am na.
Loolu dafa leer.
Loolu leer.
Jubóo gi rek moo am solo sama digganteeg moom.
Dëgg la, dëgg la.
Ci lu wér, bu doon mën nañu woote sur téléphone ma nga am ci ay renseignements yu leer nañ ci client yi.
Leer, am nañ ci lu leer. Képp ki nga xamante ni bëgg na sa aajo faju ci loolu, da nga koy woo ci numéro boobu affiché ci barre écran. Képp ku ko woo, incha Allah, lépp soxla boo am, sëñ Mamour Diop mi ngi taxaw pour yéen, pour faj seen aajo. Looloo ko tax a jóg. Cheikh bi, ñu dem ci wàllum tamit ki nga xam ne bëgg na ubbee bayra. Balaa may dem ci ubbeeku, faaw nga nit ki nga xamante ni maanaam waaw, dañ ko ubbi ba pare doo ko defal bayra, mais ubbeeku nan nga koy ubbee?
Waa, ubbeeku de dafa am façon. Man de bi ma ciy def, su ma la ciy wax, dama la ci wax ñett, ndax sama ubbeeku man nii laa koy liggéeyee. Benn, lépp luy taq-taq ci saw yaram danaa ko raxas ba mu set, muy cat, di liggéey, di rab, danaa ko dindi ci saw yaram ba mu set wicc. Ma door laa defal bayre, door laa tofal mbooloo. Waaye nag mbooloo moo xam ne dañ lay jariñ, mbooloo moo xam ne loo togg ñu lekk ko, wala fu ñu todd di la tudd, di la tudd te duñ la tudde jàmm, man soxlaa waxuma boobu. Mbooloo mu lay jariñ te amal la njariñ, di la jariñ ci seen xam-xam, di la jariñ ci seen alal, di la jariñ ci seen doole. Boobu laa wax. Ñu fexe ba nga am ca lu kawe sa njort. Bu ko defee ñu door a wëlbati ko ñag la, ba nga xam ne yàqkat bi bu ñëwee du am fu mu bëtt ba yàqal la. Moo tax ñett yi yépp dama koy boole, génneel la sarax yépp. Su la jaralee nga def, ma def nga gis. Su la jarul nag, kooku moom sa tolluwaay la, mënuma ca dara. Waaye maa ngi ñaan ci Yàlla daal, képp koo xam te ni aajoom nar naa faju, Yàlla na suñ borom dogal mu toog jàkkaarloo ak man. Waaye képp koo xam te ni wax dëgg Yàlla ay mbiram mënuma ca dara te mënumaa faj aajoom, la mu yor yàlla na mu ump, yàlla na ma jëmmam ump, te Yàlla toxal ko mu jëm ci keneen.
Amiin, loolu am na solo.
Barakallah.
Loolu am na solo, jërëjëf Cheikh. Kooku mooy Serigne Mamour Diop, xam-xam màcc loolu jëm ci wàllum faj cosaan ak aada fii ci réew mi ak fële ci bitim réew. Cheikh bi, ñu dem ci wàllum gannaaw ba nga ubbee nit ki bayra ak kaaraanga boo xamante ni da nga koy def ci moom ba mu wóor képp, nga xam ne dara du ko gàllankoor. Bayra ak kaaraanga nga ñëw nii.
Waa, bayre bi toujours damay wax li may wax rek. Am na ci bayre boo xam te ni bu fekkente ni nit ki dafa bëgg bayre dëgg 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 dëgg, ci fatihatul kitab laa koy liggéey, ñeenti fatihatul kitab. Am na ci benn aaya bi ñuy wax iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, dafay am lim boo koy baamu muy 361. 361 mi ngi jàpp xaxaaru mujibu, mooy noteel ak wuy nga not nit ñi dana la wuy si nga àggale ko. Ñeenti yoon lañ koy bind. Da ngay am loo koy booleel, nga to nga def ko saafara, nga xaaj ko ñaari xaaj. Benn xaaj bi moom ngay toggee ginaar, togg ko ba mu ñor xom, nga xam ne boo laalee rek yàpp bi mu topp la, doo si damm benn yàq. Utal sa benn montre percal ya ngay booleeg yooyu nga def, boo lekkee ba pare nga boole ko kii bi, takk sa buntu nekk. Beneen xaaju saafara bi nga di ko sangoo. Suñu nee allahu akbar ci jàkka ji wala juma, imaam tàmbalee tari fatiha ak fu mu mën a doon ci àddina, ñi ngi liggéey ci sa bayre. Fatiha fu ñu koy tare, ñi ngi liggéey ci sa bayre. Loo gën di dund, sa bayre di gën a yokk, dootoo fay mukk daahi man.
Te lu la Yàlla defal moo gën lu la Yàlla deful. Te loolu ci ummil Qur'an lañ koy def, mooy fatihatul kitab. Lu ko gën a wér Yàlla sàkku ci lu ma xam ci bayre. Loolu nag moom aw ma ci, du ma ko liggéeyal gone, du ma ko liggéeyal jigéen. Ndax am na ñooñu àttanuñ ko. Yenn succès yi xale àttanu ko, yenn pouvoir bi jigéen àttanu ko. Kilifa mooy tax ma liggéey ko, wala responsabilité dëgg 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 laa ci mën a toogal, ñu waxtaan ci ma defal ko. Te bu boobaa dana doon ku ñu coow. Bari nañ fi ñu ñuy coow.
Waaw, si élection yi xam naa dinañ ci ñëw, xam naa ne ñu bari ñoo xamante ni dañuy dégg.
Doy na waar de.
Surtout kooku nga xam ne du ma tudd turam, loolu dañ koy leb rek, mais xam naa dinañ ci ñëw avant ci jeexal. Kooku moom xam naa ne yow ko def moom ba tax ni nit ñëpp wuy si ko.
Boo mënoon a
Bayra boobu moom foog nga mosal ma ci moom.
Mënoon a wax dana baax lool de.
Dëgg la, dëgg la, mais Yàlla baax na.
Waaye nañ ko nëbb rek.
Nañ ko nëbb rek, waaw.
Ndeysaan.
Nañ bëgg sutura.
Ndeysaan.
Mais Cheikh bi, ñu dem si wàllum néew kattan, mu doon feebar boo xam ne feebar bu complexe la. Maanaam dafa ay jamono da ngay gis ni mag ñi la ëpp lu mu doon dal. Mais léegi bu xale yi la gën a sonal. Mais nga ñëwoon si néew kattan, yow nga ci liggéey liggéey bu am solo boo xamante ni lu wóor la lay doon, du doon ay calmant. Mais si loolu ban façon, ban sunguf nga koy liggéey ba nga xamante du doon ay calmant?
Voilà, néew kàttan daal maa ngi dénk xale yu góor yi nañu moytu caleçon yu serré.
Caleçon yu serré, dëgg la.
Caleçon bu serré wala maillot de bain bu serré. Parce que loolu ne ci suufu ku góor ki, ñaari bul yooyu dafa soxla air te dafa war di noyyi, tàngaay baaxul ci moom.
Baaxul, dëgg la, dëgg la.
Noonu nga xam ne lu ko nit laal lu mu tuuti tuuti day metti ci yow, day àgg ba ci sa xol bi. Loolu tàngoor baaxul ci moom.
Baaxul ci, dëgg la.
Te dafa war di noyyi parce que sacré ay sidit kese ñoo fa nekk, amul yàq.
Amul yàq, dëgg la.
Te ay sidit moom bu dëkkee banku du dund.
Dëgg la, loolu am.
Sidit li ci gën moom muy def élasticité, di def va et vient, muy travailler, di gën di développer.
Développé, dëgg la.
Te bu fekkee dafa nekk fu xat tàncu nag, loola du ko mën a am. Beneen bi ci des, nañ moytu jimbo yi. Xeeti jimbo yi fi xew yëpp yu ci bari damay bañ a tudd. Mais am na ci yoo xam te ni damay gis sax dañ koy peinturer porte. Waaye musiba ngi ci moo xamante ni boo demee ci naar yi dañ koy tàppe seen xar yi. Musiba mi ngi ci moo xam ni kër yu bari tas na ci. Mbirum niiw kàttan nag dama ne la yemuma ci ak ku Yàlla bind. Man damaa yori soxna di dund, di def, di essayer ci sama bopp, xam li may def lan la, ma door koo jox nit. Dama cee xam lu ma leer nañ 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 nañ. Te ba ma ko daree defee rek léegi nag ñi ma ko jox moom maara deytaale xaw ma nu ñu toll.
Macha Allah.
Yamuma ci ak ku Yàlla bind nag.
Dëgg la, dëgg la.
Loolu moom ku mu ci jaaxal ku ne nañu essayé nga xool.
Am na solo, loolu am na solo.
Barakallahu fiikum.
Loolu am na solo. Waaw, xaaral ma sut. Jërëjëf Cheikh bi, loolu am na solo. Képp ki nga xam ne bëgg soxla na maam sëñ Mamour Diop, soxla sa aajo faj, da nga koy woo si numéro boobu affiché si barre écran mooy 77 458 91 79, baa nga woo ko 76 249 81 80. Cheikh bi, ba léegi xam naa li ñu jër ci waxtu ba li ñu def bariwul. Mais rapidement ñu dugg si wàllum jaaro beeg seen bi nga xamante ni surtout ñu nekk ci bitim réew ñoom nga ëpp li ñu koy liggéeyal, mu am solo lool, di dox ci lu nekk ci bayra ak kaaraange ak ci ubbeeku lépp. Jaaro beeg seen bi moom mu ngi def ba léegi am dafa jeex?
Chaîne bi moom dama cee sonn. Ndax li ma ci am ci kii mënu ma koo liggéey.
Dëgg la.
Waaye nag ku ci Yàlla def sa wërsëg, del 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 woote rek, xëy na bis da nga ci mën a jot. Jaaro bi nag dama ciy insister toujours.
Jaaro.
Jaaro yu bari nañ. Waaye man bi may liggéeyee, ah, xanaa lu yorul bakkan. Waaye lu yor bakkan tey dund du la lor te dana la sopp.
Dina so.
Li tàmbalee ci nit ba ci mala ak lu mën a doon nag, lu yor bakkan tey dund.
Dina so.
Bu dee góor la, bu dee kii daa bëgg bayre góor, na ñëw.
Dëgg la.
Bu dee jigéen joo xam te ni dafa bëgg bayre góor, jaaro bi ma koy defaral, danaa dem danaa lijjanti meew boo xam te ni soxna su ndaw su taawloo doom ju góor moo ko am.
Moo ko am, dëgg la.
Soxna meew boobu bu ma ko amee moom laay boole ak zaxfaraan. Zaxfaraan bu ma moom laay bindee téere ba, su ma ko bindee danaa ko sox suul ko 3 fan di wird. Rawxaan bi lu ma wan ci sarax, loolu laay wax borom jaare bi mu génne ko. Su ko mënee génne mu génne ko.
Mu génn, dëgg la.
Su ko génnee bu ma liggéeyee 3 fan, su génnee saraxam ma jox ko jaaroom, téexel ko 9 fan kurus.
Dëgg la loolu.
Riyaada.
Loolu am na solo.
Su ma ko teelee 9 fan, Incha allahu rabbi jaaroom pare na ak moom.
Pare na ak moom.
Lu mu ca bëgg dana ko am. Bu dee ku jigéen kiit, bu dee ku góor moo bëgg a bayre jigéen, damay dem ci soxna soo xam te ne dafa taawloo doom ju jigéen, moom it kazalika noonu.
Waaw, dëgg la.
Loolu jaaro du jaaro boo xam te ni day taxawaalu ci téere wala leneen.
Dëgg la, moo tax muy manqué tout le temps.
Voilà.
Dëgg la.
Bi ma ci yor daanaka yenn saa da ngay toll foo xam te ni da nga naan jinne mooy def yenn yi, alors que du jinne, baatin rek la ndeysaan.
Dëgg la, dëgg la.
Baatin rek la.
Loolu am na solo.
Waaw.
Loolu yéen a ko dégg mbokk internet, am na solo. Cheikh bi, xam naa ni li ñu cëral ci waxtu, xam naa ni daanaka li si des bareetul. Mais gan ñu dugg ci actualité rek balaa ñuy tëjee ak moom, ñu tëjee ak moom mooy diggante élection yi. Xam naa ni élection yi moom sa affaire la, ndax ñi ngay kii moom defaral ay affaire moom bari na.
Dëgg dëgg, ndeysaan.
Sànq ni duñ sax tudd turam, mais dañ koy suturaal rek, mais ñu dem ci wàllum élection la ñuy jug, xam naa ni commencé tabaski bi lay tombé quoi.
Dëgg la. Dëgg la. Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Lay tombé côté le 10 yooyu.
Dëgg la.
Waaw, mais Cheikh bi, coow li bari na. Ousmane Sonko, wàllum jàppal bàyyi moom Macky Sall, coow li wàllum casserole yeeg wàllum coow li daal bëri na ci dëkk bi. Ñu nga ñëw ñu tuuti daal balaa ñuy tëj.
Waaw, foofu Foofu de sëñ Libaas, li ma ci indi comme citoyen sénégalais comme ñëpp, dafa am nu ma daan waxee te duma ci jóg ba léegi.
Noo gisee dëkk bi, nan nga gisee dëkk bi?
Waaye jamono jii ñu toll, borom kër yi dañoo nekk ci xat-xat.
Dëgg la, waaw, tabaski bi lan tamit.
Danoo nekk ci xat-xat, ndax kenn ku ne yaa ngi ci jafe-jafe ak sa njaboot, noo def ba sa njaboot bég. Situation yi compliqué lool. Kon nan ñu yërëm, xool solution boo xam te ni mën nañoo génne borom kër yi ci njàqare gi ñu nekk ci jamono ji. Beneen bi ci des, dañoo dëgmal nawet, te nawetub Sénégal dafa làmboog yu bari. Te fii may waxe ak yow, nawet bii nañu ko moytandiku te sàkk sarax bu baax a baax a baax a baax a baax a baax a baax. Ndax nag li ma xam de bu ma naxul, li ma daan wan bu ma naxul tey, nawet bu metti lay doon. Nawet bu metti, bu diis, bu tar lay doon. Ndax nag sunu réew mi fi ne dafa jaxasoo, amatul ndey, amatul bàyyi, ñàkk kersa gi bari na. Ba tax na daanaka da nga ci gis jëfin ak doxalin woo xam te ni dalay leer na suñ borom moo wàcce fii misaal pour nit ñi xam moom mooy kan. Te loolu nag danañu ko wan ci nawetub ren jii. Kon rikk waaye nañu delloo suñu bopp ci Yàlla. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, ci moom lañ jógee, nañu delloo suñu bopp ci moom balaay dara xew. Rongoñ dana tuuru gu bari, yuuxu dana jige fuñ ko foogewul woon. Lu duunut defal rek ngir moom mu yëg la ci loolu, tàbbal yërmande ci yooyu. Aljamaatu rahma, mbooloo mooy doone bu ñëpp mbooloo, bu ñëpp booloo rek sàkku yërmande Yàlla, Yàlla mën na koo tàbbal ci suñu réew mi. Te bàyyi xiiroo bee ŋaayoo bi. Kaay ma dénk la rek, jërul xeexoo ko xuloo. Man nag wax dëgg Yàlla, dama bëgg a defar Sénégal. Kenn ku ne mën laa far ci loolu, kenn ku ne mën naa ànd ak yow ci dama bëgg a defar Sénégal. Waaye nag yàqalaate beeg yooyu man du ma ci d'accord. Waaye nag li wér te wér te wér te wér te wér mooy, sëñ Libaas, bu nu toogaatee 2 mois man woo ma, ma ne la diw dana jël réew mi, incha allah rabbi, te dara du ko dindi ci kàttanu Yàlla.
Jërëjëf Cheikh bi, loolu
Xam naa ko fii ma koy waxe, fii may waxe ak yow, xam naa ci lu wér.
Gëm nañ ko moom loolu moom.
Waaye wax moo jotagul.
Dëgg la, dëgg la.
Te bu wax jotee dinaa ne la sëñ Libaas, maa la waxoon ci jour tel, tey la 2 xaw ma tey la 1er juin, ma ne la maa ne la woon dinaa wax ne la diw mooy jël réew mi.
Dëgg la loolu.
Te incha allah rabbi danaa ko defee noonu ci kàttanu Yàlla.
Jërëjëf Cheikh bi. Waaw, yéen a ko dégg mbokk internet yi, xam naa ni junj doy na borom xel. Gannaaw képp ki nga xamante ni bëgg na sa aajo faj, da nga koy woo ci numéro yooyu affiché ci barre écran, incha allah dina faj sa aajo. Cheikh bi, xam naa li ñu cëroon ci waxtu jeex na. Xam naa duñ doyal ci waxtaan ak yow, mais dañ lay bàyyi nga tàggoo mbokk internet yi.
Waa, du nuyu ñëpp, du nuyu mbokki Sénégal gi yëpp, di balu ñëpp ñëpp ak di xam ne réew mi ñoo ko bokk. Nañu yaatal yërmande yi, yaatal xol yi.
Waaw, surtout.
May waxtaan ak sama mbokk chauffeur yi, lillahi wa rasulihi, lillahi wa rasulihi, nañu yërëm clients yi ñuy yàpp, ndax lu ne ngi xew.